أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey ñuy jël al uslub al ashir, fukkeelu méthode, fukkeelu yoon, fukkeelu pexe bu waa Quraysh tëral pour baare liggéey yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tomb boobu mooy lan? Mooy at targhib, nañ ko xemmem loo. Waaw, nañ ko xemmem loo, nañ ko jox ay bëgg-bëgg, nañ ko ubbil avenir. At targhib nee na ba loolu amee, nee na ñu daal di yónni benn waaye bu tudd Utba Ibnu Rabi. Moom bi mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu toog moom Utba, mu ne ko: yabnu axi, yow sama doomu mbokk, yow xam nga Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yow xam nga sunu mbokk nga. Innaka minna, yow ci ñun nga bokk, sa deret mooy sunu deret, sunu deret mooy sa deret. Haysu qad alimta min makaani fi nasabin, xam nga yow sa askan, xam nga sa deret, xam nga fan nga toll ci ñun, ñun ak yow benn lañ. Loolu olof yi naan buñ naawee nga naaw, ndax deret ji benn la. Léegi nag, waqad atayta qawmaka bi amrin azim, indi nga mbir moo xam ne ci biir dëkk bi, ci say nit, mbir mu rëy la. Mbir mi say mbokk xamuñu ko. Farraqta bihi jamaatahum, lii nga indi dafa taqale mbokk gi, dafa tas kër yi, taqale njaboot yi, tas dëkkandoo gi. Looloo tax ñuy ñëw tey waa Màkka yónni ma, fasma minni, nag ma déglu, déglu ma bu baax, ubbil sa xel, ubbil say nopp, déglu ma, man mii la waa Màkka yónni pour ma wax ak yow. Allahu akbar. Arada alayk, aridu alayka umuran laallaka taqbalu baaduha. Ay mbir laa indi, amaana bu ma ko waxtaanee yow xëy na nga nangu ci dara. Bul bañ lépp, waaye jëlal dara sax nga nangu ko, ndax mbokk gi mën a àndaat, kër yi mën a àndaat, dëkkandoo yi mën a àndaat, ñépp mën a nekkaat benn. Allahu akbar. In kunta turidu bi hadha al amr maalan, yow mi li ngay wax nii, su fekkee ne alal dong moo la tax a jóg, jamaana laka min amwalina, ñu woote ku nekk génn ci sa poos la nga yor, ñu dajaleel la muy alal, ñu jox la ko. Bu fekkee alal nga bëgg, alal a ngi nii. Hatta takuna aktharuna maalan, su fekkee dangaa bëgg a nekk milliardaire wala multimilliardaire nga bëgg a nekk, ñun waa Màkka pare nañ ñu jox la alal ba nga ëppale ñëpp, te lii ngay liggéey, lii ngay wax nga teg ko ci suuf, lii nga bëgg a woote, lii nga bëgg a tasaare nga teg ci suuf. Wa in kunta turidu sharafan sawat naaka, bu fekkee dangaa bëgg a teddange, wallahi ñu def la ngay borom ndomba tànk, ngay ki gën a tedd ci ñun. Jaal naaka sayyidan, ñu def la nga nekk sunu sang, foo génn ñu ne la sunu sang, sunu doomu sang, sunu doomu sang. Allahu akbar. Waaye xoolal lii, alayna fala naqta amran dunaka, lépp loo bëgg danañ ci taxaw ba li nga bëgg nga am ko, li nga bëgg a nekk nga nekk ko. Allahu akbar. Xoolal li mbokk yi, lii mooy lan? Mooy xemmem loola alalu àdduna, xemmem loola ndomba tànk, xemmem loola nguur, pour doo liggéeyal Yàlla, pour lii nga yëkkati nga teg ko ci suuf. Pour lan? Pour ñoom seeni caaxaan mën a dem, pour seeni bidaa mën a dem, pour seeni aada mën a dem, pour seeni bëgg-bëgg mën a dem. Yow Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, lii ngay wax tegal ci suuf bu mu jëm kaw. Su ko defee waa Màkkaama yónni lii ñu wax. Wa in kunta turidu mulkan, bu dee nguur nga bëgg, mallak naaka alayna, ñu def la ngay sunu buur. Bu dee dangaa bëgg a nekk buur, ñu def la sunu buur, loolu amul benn problème. Buur nga bëgg a nekk, ñu woo mbokk yépp tey ba ñépp ñëw, ñu ne à partir de aujourd'hui Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam mooy buuru dëkk bi.
Fa in kaana haza allazi yaatika rii'an min al jinni taraahu laa tastatiu radduhu an nafsika talabna laka tibb. Su fekkente ne tamit lii di ñëw ci yow ab jinne la buy ñëw, mënaloo ko dara, moo lay sadd di la kirisloo, di la waxloo, waay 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 waay, ñun danañ la utal ku la faj, danañ la utal bu xaaba bu ngand bu la faj. Wa bazalna fihi amwalana hatta tabra, danañ ci sotti sunu alal, danañ ci def sunu effort ba nga wér këng. Allahu akbar. Xoolal proposition yi ñu defal sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa lamma faraga min qawlihi, moom Utba ba mu paree wax waxam ju rëy ji yëpp ak proposition bu yàgg yu rëy yi yëpp, ba mu paree yonent Yàlla Muhammad saa sallam déglu ko ba mu jeexal, mu daal di koy jàngal suratu Fussilat, jàngal ko ci bopp saar bi ba saar bi di waaja egg aaya fa in aradu fa qul anzartukum saiqatan misla saiqati aadin wa samud. Bu fekkente ne lii ma indi da ngeen koo lànk nar koo wan ginnaaw, na ngeen yëg ne man mi kat waar naa leen ci musiba goo xam ne dafa nar a dal seen kaw comme musiba bi daloon ci Aad ak Samud, xaacu yooyu daloon Aad ak Samud. Yéen waa Quraysh, lii ma Yàlla jox, su fekkee da ngeen cee bëgg a teg seen tànk, su fekkee da ngeen ko bëgg a dummóoyu, su fekkee da ngeen koo bëgg won ginnaaw, na ngeen yëg ne anzartukum, waar naa leen, xupp naa leen, saiqatan, ci xaacu goo xam ne misla saiqati aadin wa samud, la daloon waa Aad ak waa Samud, loolu laay ragal mu dal seen kaw. Kon nag yéen samay mbokk, nga lawaay na ngeen yëg ne mbir mi du mbirum alal, mbir yi du mbirum morom ndomba tànk, mbir yi du mbirum nekk buur, mbir mi du mbirum feebar ay jinne jàpp ma, déedéet, mbir mi mbirum Yàlla. Yàlla ma yónni, ma war a liggéeyal lislaam, war a leeralal nit ñi diine ji nga xam ne moom la Yàlla gërëm pour nit ñi dundee. Ndeke du ay bëgg daraja, du bëgg alal, du bëgg ndomba tànk, du bëgg nekk nguur, du ay jinne yu ma jàpp. Lii ma indi nag, su ngeen ko lànkee yéen waa Makk, su ngeen ko lànkee yéen waa Quraysh, yéen samay mbokk, na ngeen yëg ne mbugal ma daloon Aad ak Samuud mu ngi ci yoon bi, ci seen kaw la jëm. Kon gis ngeen fukkeelu tomb mooy lan? Mooy at targhib, xemmem loo ko. Noonu Yàlla yi xam nañ pexe yi, jamono yi nekk loolu la ñuy def, ubbi ay bunt. Alal a ngi nii, soo nango, soo bañee ñu ne kaso, soo bañee ñu ne nañ ko xemmem loo, nañu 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 ba keroog ñuy xëy di la mën a rey, duñu bàyyee dara. Lii mooy cosaan ci diine, lii mooy cosaan ci képp ku takku bëgg a liggéeyal Yàlla tabaraka wa taala. Seytaane ngemb na ay mbokkam, ngemb ay taalibeem, ngemb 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 pour lan? Pour liggéeyu Yàlla bi du dem kaw. Mbokk yi ci Yàlla, delluwaat rek di leen ñaanal Yàlla, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bi ñu sumb. Te boobu ba léegi bi ñu leen woowee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew, bitim réew, ku nekk fa nga nekk, ku kàddu gi yegg ci yow, ku ne yaa ngi jël sa alal di ci dugal. Ñun nag amuñu fay, Yàlla am fay. Moom Yàlla moom tabaaraka wa taala nga xam ne mooy fay, te ku mu bëgg a fay daf lay liggéeyloo. Ñoo ngi koy ñaan moom Yàlla jalla jalaalu wa azza kamaalu mu fay leen, mu defal leen yiw, defal leen taraanga, defal leen sutura, defal leen wër, defal leen kattan, barkeel seen am-am ak seen njaboot. Ñu ngi leen di wax baarakallahu lakum fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum. Lépp lu ngeen joxe yal na ko Yàlla barkeel, lépp lu ngeen dese yal na ko Yàlla fulandi. Yal na Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen ba liggéeyam bi fi ñu bëgg mu yegg ngeen jàppale ñu ba mu yegg foofu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.